Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne bu nit ki amee aajo, ak aajo bi lu mu diis diis, wala mu am soxla, ak soxla bi lu mu rëy rëy, bu jëfandikoo ñaan gi may bëgg a séddoog yéen, mu dugal ci soxlaam, dugal ci aajoom, Yàlla dina ko may soxlaam, dina ko yombalal aajoom ci mbaaxam ak kàttanam, insha Allahu rabbi. Mbokk yi, maa ngi bëgg a séddoog yéen secret bu ama am doole, ñaan gu aay lool ci yombal soxla ak faj aajo. Dama koy tudde sax léeg-léeg sirrul ijaaba, muy secret ñaan gu nangu. Ndax bu ko jullit bi jëfandikoo, soxla su mu am, lu mu jafe-jafe-jafe, aajo bi mu am, lu mu diis diis, lu mu rëy rëy, lu mu compliqué compliqué, bu ko dugalee ci biir ñaan gi rekk, baye boo bu tëddee mën naa nelaw, dalal xelam, te am yaakaar ju dëgër ak njort lu rafet ne Borom bi subhaanahu wa taala dina ko nangul ñaanam, may ko li mu soxla, yombal ko aajoom. Mbokk yi, ana nu muy demee? Ñaan gi, ki ko bëgg a jëfandikoo day fexe ba laab. Bu yoree toj mu mag, mu sangu ji farata. Bu yoree toj mu ndaw, mu jàpp ji. Yaramam laab, yéreem laab, bërëb bi mu nekk itam laab. Bu laab gi matee nag, mu soog a dugg ci ñaan gi. Mbokk yi, ñu bokk teewloo ndoo ñaan gi bu baax a baax. Bismillahi rrahmani rrahim. Wala xawla wala quwwata illa billahil aliyyil azimi. Yaa xayyu, yaa qayyuumu, yaa qadiimu, yaa fardu, yaa witru, yaa ahadu, yaa somadu. Baat yi lay wax 100 yoon, muy 100 fois. Ma waxaat ko. Bismillahi rrahmani rrahim. Wala xawla wala quwwata illa billahil aliyyil azimi. Yaa xayyu, yaa qayyuumu, yaa qadiimu, yaa fardu, yaa witru, yaa ahadu, yaa somadu. Da koy wax 100 yoon, muy 100 fois. Bu 100 yoon yi matee rek, muy 100 fois yi, mu daal ciy dugal soxlaam. Moom da koy wax 100 yoon. Bu 100 yoon yi matee rek, mu daal di wax soxlaam, ñaan ko Yàlla. Bu dee tukki la bëgg, mu ñaan Yàlla mu yombalal ko tukki bi. Bu dee liggéey la bëgg, mu ñaan ko Yàlla. Bu dee góor la bëgg soxna, mu ñaan ko Yàlla. Bu dee jigéen la bëgg boroom kër, muy jëkkër, mu ñaan ko Yàlla. En tout cas daal, kenn ku ne moo xam na muy toje bopp jën a xam. Kenn ku ne daal, soxla si mu am, bëgg Yàlla yombalal ko ko, moo ko xam. Bu waxee baat yi 100 yoon rek, muy 100 fois, na wax soxlaam, ñaan ko. Incha Allahu rabbi daal, ñaan gi, képp ku ci dugal sa soxla ginnaaw boo ko waxee 100 yoon, bay boo nga dalal sa xel, rafetal sa njortu, dëgëral sa yaakaar, te xam ne Yàlla du tas sa yaakaar. Incha Allah am nga mille chance Yàlla nangul la sag ñaan.
E mbokk yi, naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.